D'abord, ci le cas de Mimi Touré, moom daf ni rapport IGE moo épinglé Mimi Touré. Et je ne me rappelle pas fu Macky Sall déclassifier un rapport de l'IGE. Je ne me rappelle pas, je ne me rappelle pas. Su fekkee ne moom am na rapport IGE bu épinglé Mimi Touré, dañ ko jébal yoon, yoon def liggéeyam. Mimi Touré, lu ko dal moo ko teg boppam. Dama dégg am ku nettali benn histoire, mu ni, nga baal ma, dinaa xaw a yàgg, dinaa xaw a gudd tuuti. Dama dégg am ku nettali benn histoire, mu ni dafa am benn waay bu romb benn jaan, jaan bi benn branche dal ci kawam, jaan bi ne ko: "Dimbali ma ndax ma mën a dem ci sama njaboot." Waa ji yëkkati branche bi pour libérer jaan bi, jaan bi ne ko: "Dinaa dama lay màtt." Mu ne ko: "Nga màtt ma?" Mu ne ko: "Waaw, dama lay màtt." Mu ne ko: "Mais yow, dama laa fekk yaa ngi waaj a dee, ma dimbali la." Mu ne: "Waaye dama lay màtt." Am beneen waay amendooy bu leen romb foofu, ne leen: "Waaye yéen, lu xew?" Waa ji ne ko: "Man kat damaa fekk kii nekk ci jafe-jafe, mu ni ma naa ko dimbale, ma dimbale ko, mu génne daf may màtt." Waa ji ne: "Léegi man leen mënu ma leen àtte, il faut que ku nekk delluwaat ci position am." Mu ni jaan bi: "Tëddal ni nga tëddaate woon." Jaan bi tëdd, mu jël branche bi tegaat ko ci kaw jaan bi, ba pare tourné ne waa ji: "Demal nga ñibbi, am na ñoo xamante ne jaruñoo dimbali." Loolu mooy Mimi Touré. Mimi Touré, Macky Sall da koo dimbali, indiwaat ko Sénégal, dugal ko ci boppam, def ko, jox ko lépp. Mu bàyyi ba ma Macky Sall waaj a perte pouvoir bi, benn poste tax mu bàyyi Macky Sall kam doon xulool, doon xeex ak moom, doon ko xas ndax Macky Sall, dem di ànd ak moom.
Faut que ñuy remonter dans les décibels des choses. C'est important.
Exactement. Beneen bi mooy Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf moom foofu moom mooy jaan bi, parce que moom moo fekk Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe, mu ànd ak moom ci coalition, xeex ak moom ba gagné. Tey Ousmane Sonko mooy jaan bi ko war a màtt. Abdourahmane, bu ñu fàttalikoo ci li nga xamante ni moom mooy seen coalition boobu ba leen Ousmane Sonko doon taxé, dafa taxaw devant tout le monde, mu ne Ousmane Sonko ne dit pas la vérité, il sait qu'il dit pas la vérité, ña mu nekkal ca biir Yewwi Askan Wi xam nañ ne il dit pas la vérité et c'est à son habitude.
Vidéo yi sax fan yi dañ ko
Abdourahmane Diouf waxoon na ne Ousmane Sonko, son habitude, c'est que il dit pas la vérité. Maintenant, bu ñu taxawee ci kaw Abdourahmane Diouf, comment une personne normale peut comprendre li Ousmane Sonko di wax? Koo xamante ni bokk nga Pastef, nga ni yow jub, jubal, jubbanti moo tax nga bokk biir Pastef, nga ne Pastef bu ñu ñëwee dañuy jubal, nga ne sàcc yi dañ leen di jël tëj ci kaso bi. Mansour Faye ñu téye ko plus de 6 mois ci kaso bi pour surfacturation. Ousmane Sonko ne moom daf doon def ay jubadi, moom Abdourahmane Diouf da doon def ay jubadi, ñu jëlee ko ci ministère boobu, yóbbu ko ci beneen ministère, ba pare jël ñaari direction yu am doole dollil ko ko, muy Promojet ak Sonaged. Ñaari direction yu am doole lañ dollil Abdourahmane Diouf. Ñu ne kooku da doon def ci jubadi ci ministère ba mu nekkoon, ñu muté ko, yóbbu ko feneen. Kan moo ko yóbbu feneen? Waxul Jomaay de, nee na moom moo ko yóbbu feneen.
Pour xool ay mbiram.
Waaw, kon Ousmane Sonko jubul, jubbantiwul, jubalul. Loolu bokkul ci jub, jubal, jubbanti. Donc yooyu ay mbir la yu nga xamante ni dafay tegtal aussi problème bi coalition Diomaye am, xaajaloo bi mu xaajaloo ak taxawaay bi nga xamante ne am na ko. Parce que tey moom Ousmane Sonko, bu ñu waa Pastef bu ñu bokkee coalition Diomaye, ñu jël ay alliés di dal seen kaw, coalition Diomaye toog di nopp, toog noppi, jàpp seen jàmbur, cela veut tout simplement dire qu'encore une fois, je le répète, Bougar Diouf a eu raison sur eux. Bougar, waa coalition Diomaye dañ ko war a sant, gërëm ko, parce que Bougar a été le premier responsable politique bu am courage taxaw biir coalition Diomaye, dal ci kaw Ousmane Sonko, xam ne Ousmane Sonko lépp lu mu bëgg, c'est esseler le président de la République, lépp lu mu bëgg, c'est dénigrer la coalition Diomaye, lépp lu mu bëgg mooy fexe moom accéder au pouvoir avant même 2029.
2029 surtout.
C'est ce que Bougar avait dit et c'est ce que Ousmane Sonko a montré. Léegi nag, jooy moom kenn du ko jooyal bopp moromam. Du ma fekk na fi sa bopp di métti ma la koy jooyal. Li ma mën kay mooy fexe wut ay solution pour que sa bopp bi tane. C'est à la coalition Diomaye de xool ndax ñoom dañuy survivre wala dañuy continuer di dee. Et Abdourahmane Diouf fa mu nekk nga xamante ne dafa war a représenter le Sénégal, ces accusations là dina ko mettre mal à l'aise. Parce que dañu naan kii dafa jubadi ba pare mu war a représenter Sénégal fii. Le président de la République doit siffler la fin de la récréation. Ci côté boobu noonu. Ci loolu laa
Moom rek mooy arbitre bi, Ndiaga, parce que y a que le PR tout de même qui peut arrêter cette situation.
Sama digganteeg Diomaye, li yàqu du jógee ci man.
Waaye ëllëg Yàllaa ko xam.
Ba pare ne yaakaar naa itam du ci moom lay jóge.
Ci ñaan ñi lay jóge.
Ci Abdourahmane ak Mimi.
Mimi Touré. Ndax jàpp nga ni heure bu Diomaye jëlee Abdourahmane Touré, jël Mimi Touré, Abdourahmane Diouf jël Mimi Touré, neexalee ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane, ba ñu ñàkk seen poste yi wala ñu sori Diomaye, mooy Diomaye dee na politiquement.
Diouf.
Te kuy politique dafa am loo soxla.
E Ndiaga, doguma la, ndax ci ay kàddoom moom PM mi ngi naan te dinañu ci liggéey, def ci lépp lu ñu mën ba tàqalikook ñoom.
Ma wax la benn affaire, du yomb, ndax ëllëgu Diomaye di ciy joué. Su boobaa sax waa fële nu mu tuddati, Njagañaaw, waa Njagañaaw sax dootuñu àndateeg Diomaye, dootuñu dimbaleeti Diomaye, parce que dañuy xam ni am Sonko ko gënal lépp. Te président dafa am, mais après président dafa am. Abdou Diouf bi muy dem, am na ancien ministre yoo xam ne ñoom la àndal, mu boole leen ci cabinet mu fële France. Abdoulaye Wade am na ku mu àndal, ni ñu koy waxatee, Macky bi muy dem Maroc am na ku mu ancien ministre bu mu àndal. Mais bu ëllëgee Diomaye fa mu nekk ëllëg day soxla ñu ko jege. Ñaareel bi, nan nga may défendre ci kanam ak ci ginnaaw jege ma, te moment bii Abdourahmane day gis président Diomaye nu ko neexee. Mimi Touré day gis président Diomaye nu ko neexee. Tey bëri na ku daan gis président Diomaye nu ko neexee, ñii ñoo la ko gën a jege tey. Ndax xëy na am na moment boo xam ne président Diomaye wéetoon na, boo xam ne ñii ñoo ko doon wéetali. Xam nga dafa am discours direct ak indirect, mooy bi ngay waxal sa bopp ak bi ñu lay waxal. Diomaye li mu bëggoon a wax te mënu koo waxal boppam, te xëy na bu ko waxee nit ñi joxoñ ko, xëy na ñii ñoo ko doon waxal. Te soxla na kilifa gu ne nag, soxla nga ko lay defal discours indirect, nga xam ne bu ëllëgee wax ji ci mujj ngay wax ne non, waxee wu ma ko woon nii, nii laa ko waxee woon, parce que yow boo ko waxeelee sa bopp mën naa andi.
Et qu'on le veuille ou pas, Ndiaga, le président a besoin surtout de l'expérience de Mimi Touré.
Non, bu baax.
Ça moom, on en discute
Bu baax. Léegi nag bu dee ñaan ñi dañ lay jege te man bëgguma ñu jege la, ndax li ma bëgg ëllëg ci yow, saa su nekk su ma la ko xalaatee ñii ñoo koy gome tegal la lu baax, mooy ñii il faut ma jële leen fi, yow nga d'accord jële leen fi, mooy da nga dee nga politiquement. Ñaareel bi moom mooy ëllëgu Diomaye nekkul ci parti politique, ci résultat la nekk. Ëllëgu président Diomaye nekkul ci parti politique, ci résultat la nekk. Mooy résultat bi ko Sénégal yi di xaaree, bu ko defee ak ku ànd ak moom ak ku àndul ak moom, di nga ànd ak moom, te di nga ci yeneen alliés yu jóge ci yeneen i parti wala ci yeneen i mouvement dem jàppale ji ko. Ndax dootuñu gis parti politique, mais dañuy gis ni ëllëgu Sénégal Diomaye mi mën na koo def bu amee deuxième mandat. Mooy ñaareel bi ci boppam. Gis nga politique dollar la, day yéeg ak di wàcc. Moment bii man ci sama xalaat mooy Ousmane mënta bàyyi, mënta démissionner, il faut mu nekk ci gouvernement bi. Ndax li mu bëgg a def ak ni mu ko bëgg a defee, mënoo nekk ci biti di ko def. Da ngay bokk def ko, lu ko mooy ñi nga ko bëgg a def, boo génnee ñoom ñoo la koy def. Mooy day rester, mu neex ko, mu bëgg ko ak mu bañ ko, mu neex ko wala mu naqari ko, moom mooy day ànd ak Diomaye ci mu neex ko, muy day ànd ak Diomaye ci lu naqari. Mais pour te dire que allié Diomaye yi nga xam ne ñoo prêt di défendre Diomaye saa su nekk nañ ko nañu sori. Loolu Diomaye sax du ko nangu.
Ils sont même, Ahmed, obligés de cohabiter ba 2029, parce que nag ñun ni ñu tëggee sunu chartum réew, mënuñu fee tëggaate élection laata 2029. Kon ànd bi moom neex ànd lay doon, naqari ànd, comme ni ko Ndiaga waxee. Mais diggante Diomaye ak Sonko, Diomaye ak Mimi, Diomaye ak Abdourahmane, sama maam daan na wax naan groupe du ànd de. Foog mu am ñaar ñu ci gën a jege yow. Diomaye daal am na ku mu gën a jege rek guddi yi ñu toll nii moom.
Non, en fait le problème, le véritable problème, dafa am fu mu doore. Mooy que Nafi, ànd boo mënti am ak nit, fexe ko nga def la part des choses ak li ngeen séq wala ak ñeneen ñi ngay àndal. Ousmane Sonko tout comme Diomaye, erreur bi ñu def mooy ñëw tak au sommet de l'État, instauré fa seen ànd, di ci communiquer, di wan Sénégalais yi ni ñun ay xarit lañ. Ay ñun, on n'avait pas besoin de savoir li ngeen doon. Ñun on a besoin du résultat que vous allez faire dans ce pays là. Mais li ngeen doon, li ngeen di ànd, li ngeen tuddante, ki dafa jël muusam tuddee ko, ki jël benn poupéem tuddee ko, ñun loolu suñu yoon nekku ci.
Te loolu lañ jël nag instauré ko dès le début, moo faussé débat bi. Moo leen indil problème yi ñu am.